Ndour nee na est-ce que duñu xool lan mooy responsabilité FMI ci li nga xam ne moo xew Sénégal ci wàllum détournement portant à plus de 600 milliards. Bouba Ndour, Est-ce que yow xam nga lan mooy objectif et non le rôle, mais l'objectif du FMI et de la Banque mondiale?
Naby Vision.
Est-ce que xam nga ko? Boo ko xamoon doo poser question bi nga poser. Objectifu FMI ak Banque mondiale mooy naka la ñuy def ba surendetter les pays pauvres, pays yi nga xam ne ils disposent de ressources naturelles, naka la ñuy def ba surendetter leen, dugal leen ci guute goo xam ne duñ ci mën a génn. Bu boobaa ñu imposer leen suñu volonté politique. Ma jox la benn histoire boo xam ne dafa am par rapport au Mali. Mali dafa amoon son code minier, mu nekkoon benn code minier boo xam ne dafa favorable woon gouvernement Mali dans les années 80. Entreprise internationale yi, multinationales yi xam ne maliens yi seen code minier bi ñu yor, ñun même bu ñu demee ñun pour exploiter seen or, ñoom lañ ciy am mu ëpp ñun lañ ciy am. Ñu jaaree ko ci Banque mondiale. Banque mondiale ne gouvernement Mali, comme yéen da ngeen am bor bu bari boo xam ne mënu leen ko fay, il faut que ngeen changer seen code minier. Bu ko defee mu favorable entreprise yu mag yi, ñoom ñu mën a ñëw seen dëkk exploiter seen ressources naturelles yi, yéen tamit ngeen am ci dara mën a fay seen bor. Le Mali était contraint, était obligé de changer son code minier. Ba ñu ko changé ci la entreprise yu mag yu bari ñëw commencé exploiter li nga xam ne mooy seen i ressources naturelles, te maliens yi pratiquement ay weccet, ay centimes lañ ci doon am.
Naby Vision.
Loolu mooy rôle Banque mondiale, FMI. Nit ki boo ko bëggee imposer sa volonté, da nga koy endetter jusqu'au cou. Kon nga yaakaar ne FMI ñoom bu ñu gisee luubal yu mel noonu, te am nañu ay experts yoo xam ne dañ koy xam, nga yaakaar ne dañuy ñëw ne non non, Macky Sall bul luubal, Macky Sall bul détourné, waa APR bu leen sàcc? Déedéet, dañ leen di bàyyi ngeen sàcc, bàyyi leen ngeen luubal, mu nekk benn complicité passive. Bu ko defee nag ñoom ñu ñëw ne dañ leen lebaloon xaalis, mënu leen ñu fay, nii ak nii ak nii ngeen di def, te boobaa doo am choix. Dinaa la wax yow Bouba Ndour, les véritables responsables de ce drame ñan la? Mooy vous, la presse sénégalaise. Yéen yéenay les véritables responsables de ce drame financier. Ndax ba nga xamee ne le président Ousmane Sonko mu ngi taxaw di dénoncer naan diw luubal na alal, diw sàcc na ay milliards, diw sàcc na ay milliards, ce n'est pas pour rien yéen la presse ñu leen di wooye le quatrième pouvoir après l'exécutif, le parlement et le judiciaire. Ce n'est pas pour rien ñu leen di wooye le quatrième pouvoir, parce que yéen da ngeen war a am benn action de contrôle sur les agissements du gouvernement. Ousmane Sonko bu génnee ne Mamour Diallo sàcc na 94 milliards, te xaalis bi ci sunu gafa la ko jëlee.
Naby Vision.
Une presse responsable da ngay diligenter benn enquête, am ay journalistes yoo xam ne ce sont des journalistes d'investigation, ñu génn dem dox ko, dem enquête, ndax ñoom ñoo am, yéen a am prérogative, am crédibilité, am possibilité encadré par la loi, ngeen dem def seen enquête ba xam effectivement lii Ousmane Sonko wax dëgg la wala du dëgg. Parce que encore une fois, ça touche le trésor sénégalais. Mais yéen la presse, yéen yéenay toog seen plateau yi di ŋaañ Ousmane Sonko li mu leen doon wax. Donc yéen yéenay les véritables responsables. Responsables coupables de quoi? Non-assistance à peuple en danger. Non-assistance à peuple en danger. Yéen dañ leen sax war a poursuivre, ndax la ngeen waroon def defu leen ko. Moom la Mayeni Jones BBC moom la ñëw def Sénégal, dégg coowal pétrole, mu def ci ay enquête, ñëw wax sénégalais yi nii ak nii la demee, diw ak diw ak diw ñoo sàcc seen alal, ñoo lubal seen alal. Parce que yéen la presse sénégalaise, vous n'avez pas eu le culot, vous n'avez pas eu le courage de faire cette enquête là. Kon tey boo toogee fii tey naan nañu xool lan mooy responsabilité FMI, man dama naan kii est-ce que xam na lu muy wax? FMI yoonam nekku ci. FMI au contraire li mu bëgg mooy ngeen di luubal alal yi ñu ngeen di jox, bu ko defee ñu mën leen a xoj. Li ñu naan bor yi dañ ñoo xoj, bu ko defee ñoom ñu mun leen a dicter li ngeen xam ne mooy seen volonté.
Naby Vision.
Kon Sénégal, askanu Sénégal, dama ne ngeen yeewu xam ne gis ngeen cette presse là dañ ko war a assainir. Cette presse dañ ko war a effacer, parce que musul nekk presse une véritable, li ñu naan presse musu koo nekk. C'est une presse partisane. Au-delà de Quelques journalistes, am na ci ñoo xam ne wax dëgg Yàlla, ñëpp xam nañ ne askan bi lañ fi nekkaloon. Et je n'aurai pas honte de le dire. Ku ci mel ni Walfadjri, ku ci mel ni Walfadjri, ku ci mel ni ñoom Sëñ Saliou, am na ci ay journalistes yoo xam ne dañu intègre, ñoo xam ne Sénégal lañ fi nekkaloon te wane nañ Sénégal lañ fi nekkaloon. Ñooñu sax jàpp naa ne waroon nañ dem au-delà de li nga xam ne ñu ngi ko doon dénoncer di ko wax, mooy def ay investigation ci loo xam ne dañ ko dénoncer. Am na ñoo xam ne Ousmane Sonko maanaam dafa doon def liggéey bi ngeen waroon def, Ousmane Sonko da ko doon def, tegal leen ko sur un plateau, yéen ngeen war a def investigation bi. Milliards yi ñu wax ci Mame Mbaye Niang, presse bi waroon def investigation, génne li nga xam ne mooy dëgg, tegal ko askan bi ne mbir maa ngi nii. Kon tey bu ngeen fi toogee, yow Bouba Ndour, naan ay lan mooy responsabilité FMI, dama ne dangaa yab Sénégalais yi. Lan mooy seen responsabilité, yéen la presse? Investigation yi ngeen waroon def yëpp, lan moo tax defu leen ko, yéen la presse? Te pourtant yéen ay quatrième pouvoir bi. Yéen bu ngeen joué woon seen rôle pleinement, kon Sénégal tey du nekk ci guddi yu mel nii.
Naby Vision.
Loolu laa ne woon naa ko expliquer Sénégalais yi pour que ñu bàyyi xel ci ñi toog ci plateau.
Aby Ndour daw na, Aby Ndour daw na. Waaw, génn na Sénégal te doon ko fi gaaw a gisaat de. Abis Garden xaw ma suñu yaay booy Ndey Asu Aaj ak jëkkëram Mbay Caam ñoo ko aaloon suuf soosu noonu. Ñu dem ba koy laaj mu war a delloo alalu jàmbur, mu naan daf leen di jaay doole, jël kayitu suuf si falsifié ko, ànd seex jarbaatu Père Mbay Caam. Waaw, jarbaatu Père Mbay Caam moom instant yi moom avoué na quoi, moom d'accord na ni moom moo ko jàppale pour ñu falsifier kayitu suuf si. Moo tax Aby Ndour mi langaloon ko Amadou Ba. Waaw, parce que yaakaaroon na ni Amadou Ba bu falu woon dina ko lijjantil foofu noonu pour mu am ko titre foncier. Aby Ndour, dëgg mooy mujj de. Yaa doon jaay doole naan da ngay porter plainte, ah la moo tax saa ay dëggaloo sa bopp. Bu ñu demoon ci procureur de la République ak ci monsieur le juge, même bu ma condamné amende wala sursis, yow dinañ la fa condamné. Xoola, faux usage de faux, falsification, escroquerie. Waaw, fi nga ma condamné sursis, yow nañ la condamné 2 ans wala 3 ans. Sàcc nga, ñuy wax nga da ngay jaay doole. Man yooyu newuma si de, kenn du ma jaay doole. Waaw kañ man la sum waa ji, man ay malfaiteur rek laay dénoncé. Ku ma am ndey, ku ma amul ndey laay bañ. Malfaiteur bu ma dénoncé laa lay wax nii ba justice condamné ma ba pare di ko bàyyi rek. Li may def wax naa ko, jël asile réfugié, waaw, génn Sénégal. Te su ma demee dëgg bi laay continuer wax, incha Allah rabbi, nu ma neexee nax. Waaw, dëgg mooy mujj.
Naby
Boo foogee ni yéen a moom Sénégal wala yéen a gën a dëkk nit yi si mim réew rek, dina leer. Waaw, ñu ngi réclamer nax suñu yaay booy Ndey Asu Aaj mu gaaw ñëw jël Abis Garden, suufam soosu noonu, ba pare def ko projet bu nga xamante ni moom la ko bëgg def pour jeunesse su Médina ak jeunesse dakaroise yëpp. Waaw, suñu yaay booy Ndey Asu Aaj na gaaw ñibbisi ñëw jël suufam, parce que Cour suprême condamné woon na sax Aby Ndour bii mai 2023 pour mu delloo suufu jàmbur ba pare fay leen amende 200 millions. Waaw, mu dem falsifier affaire yi, di jéem a jaay doole, dem langal ko Amadou Ba. Ba pare DER mi ngi koy xaar, DER 30 millions ak impôts yi ak yeneen ak yeneen. Aby Ndour sàcc la. Waaw kañ ba nga ñëwaat lekk léegi jub jubal jubanti lekk. Sénégal moom gaan am na justice te wóolu nañ suñu justice. Waaw, ñun lii nañ doon xeex ba mu am ay martyrs. Justice souveraine et crédible, tous les Sénégalais sont égaux devant la justice. Waaw, man la sum waa ji fi nga nekk noonu nax bu yoboo nga toog fa quoi, mooy sa jàmmu yaram te nga araamal Sénégal, parce que Sénégal mii moom gaan képp ku fi jubul dëng rek di dawal ay mafia moom, jéemal nga dem def beneen town. Waaw kañ dëkk yi ngay dem noonu nga dund fa yooyu sa mafia yi, dégg nga, après nga xool yesaay laa ñu askan wi noonu naa fekk yi muy buur buur yi si dëgg ak si jaam ak salaam tous ba teng sa.